Maaleykum mbokk yi, ñi ngi am mbégte di leen dalal ci seen i xibaaru météo ci guddik àllarba bi le. Di leen yëgal nag ay taw yoo xam ne dinañ ko xaarandi ba léegi ci booru bëj saalum réew mi, rawatina boori Casamance dem boori Kédougou. Waaye nag ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina bëj gànnaar geeg diggu dëkk bi, dana dal ci guddi gi, waaye tamit ci ëllëg ci bésub tabaski bi. Li xam ne nag moo fi gën a fës muy tàngaay gu tar goo xam ne dinañ ko nemmeeku ci biir réew mi suba ci ëllëg, rawatina diggu réew mi jàpp penku beeg bëj gànnaar gi. Buñ jàllee ci leeral xibaar yooyu leen, tàmbalee ko ci Imasat bi, asamaan si dana leer bu baax, dinañ ami niir nag yoo xam ne dana doxantu ci bëj saalum réew mi jàpp diggu dëkk bi, waaye bëj gànnaar gi, penku bi ak soow mi, foofu asamaan si dana fa leer bu baax. Buñ jàllee ci prévision guddik tey bi, mooy guddik àllarba, asamaan si dana dal, rawatina ci bëj gànnaar gi, diggu réew mi jàpp booru sow bi, li ko dalee Mbuur jàpp Dakar ba boori Ndar, waaye itam boori penku bi tamit dana dal bu baax, li ko dalee Matam, Bakel ak boori Tambacounda. Ñu ngi yaakaar nag ay taw ci guddik tey gi le ci bëj saalum bi, rawatina diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda jëm nag ba boori Kédougou. Température yi nag dana dalee ci 20 degré ak 4 ci boori Ndar, jàpp 25 degré ba 8 ci diggu dëkk bi. Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 8, waaye tamit ñu ngi xaarandi 30 degré, 30 degré ci boori Matam ak boori Bakel, foofu la température yi di gën a kawe. Mu jàllee nag ba ëllëg ci leeral xibaar yi boobu ba léegi, ëllëg ci bésub tabaski bi, asamaan si dana leer, jant bi moo fi gën a fës ci daanaka réew mi yëpp, li ko dalee Ndakaaru jàpp bëj gànnaar yi, diggu réew mi ba ci boori bëj saalum bi ci bëccëg gi. Waaye bu ñu demee ba ci ngoon si nag jàpp guddi gi, ñu ngi xaarandi ay taw, ay taw yoo xam ne dañ ko nemmeeku ci bëj saalum réew mi ba léegi, waaye nag dana wàlli yan jàpp Tambacounda ak boori Kaffrine. Fële ci Kaolack nag ñu ngi fay xaarandi asamaan soo xam ne dana ami niir ci ngoon si jàpp guddi gi. Tàngaay boobee nag dana fës bu baax biñ koy wax ci tàmbalik bulletin bi le. Asamaan si dana leer, waaye dana ànd ak tàngaay gu fës goo xam ne dañ ko nemmeeku ci réew mi yëpp, biir dëkk bi, rawatina ci diggu dëkk bi jàpp jëm boori penku bi. Lu ci mel ni boori Diourbel jàpp Fatick, Kaolack ak Kaffrine, ñu ngi fay xaarandi 30 degré 7 jëm ba 30 degré 8. Ci boori penku réew mi nag, rawatina boori Matam ak Bakel, foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré 4 ci Matam, muy température bi gën a kawe ci dëkk bi, waaye itam 40 degré 3 ci boori Bakel. Bu nemee nag ba ci li nga xam ne moo jëm ci soow bi, rawatina ci boori côte bi, lu ci mel ni Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 30 degré, 30 degré ak 1 tamit ci boori Ndar, 30 degré aussi ci boori Mbuur. Mbokk yi nag, li moo doon xibaar yi ci tënk rek. Asamaan sa loo xam ne dana dal ci guddi tey bi, waaye ëllëg ci tabaski itam dana dal bu baax. Fu dul nag fi nga xam ne mooy boori Casamance, buñ jàppee ngoon si jëm ba guddi si, ñu ngi fa xaarandi ay taw, dana waliyaan nag jàpp Tambacounda ak boori lu ci mel ni boori Kaffrine. Ñi moo doon xibaar yi nag, ñu ngi leen di jox dig daje ba ci yeneen i fan ci yeneen i xibaaru météo. Di leen souhaiter nag ngeen am tabaski ak jàmm. Jërë ngeen jëf.